Am nañ élément yëpp, dañuy toog xaar nag le moment venu ñu dévoilé ko, ñëpp gis ko. Muy lu ñaaw. Tàpp naa ne sax xëy na mooy seul département boo xam ne amul permanence départementale. Man loolu laa gëm, parce que dëkk yi ma jot dem yëpp, fu ma demee gis naa ñu def permanence bu taaru bu rafet. Am na ñoo xam ne sax utal nañ ko sax kër, jëndal ko kër, def permanence. Waaye fii de, en 2010 lañ tàmbalee en permanence. Kon 5 ans yi nga xam def nañ ko ci assemblée, ñu ngi doon fay suñu permanence. Léeg-léeg sax dama doon am ay arriéré, parce que mënoo si nekk seul député du département Guinguinéo, amoo benn ressource pratiquement, bëgg a couvrir tout le département, di mën a fay chaque fois 40 000 francs par mois. Des fois amoon ay arriéré yu bëri bëri. Donc li nga xam ne moo ci am mooy ñoom, comme permanence bi def leen a rendre service, fa lañ leen fale, fale fa président Macky Sall, fale defa fa référendum, falaat fa président Macky Sall ci deuxième mandat bii. Kon loolu dañu waroon wormaal Guinguinéo, wormaal parti, wormaal président de la République, wormaal responsable yépp yi ñu doon, wormaal seen bopp ñoom ñi fi nekk ay élus, di cotiser sax bu ñu ko mënee def ngir continuer permanence boobu noonu. Waaye lii preuve bi mooy tey bu ngeen ko photo wala ngeen def fa filmer ko, di ngeen gis ñu bind permanence départementale de l'APR, waaye kenn ka yéene ngeen gis ñu def fa. Loolu nag dafa ñaaw, parce que Mandiaye Kébé moo jëloon engagement, l'actuel député, ne daf koy fay, mais li mu ko fay matul 6 mois, mu dellu mënatu ko fay. Waaw, bu fekkee yow nee nga nag député nga te mënoo fay permanence, man xamatuma seen mbir lan la.